Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221, the best sport news channel. Joher Khadim Rasoul, l'international sénégalais di évoluer ci club bi ñuy wax Adana Demirspor, nekk foofu la ci Super League bu Turquie. Moom jamono yi kayiti xibaar fesal nañu ne ñaari club yi gën a mag foofu la ci Turquie ñoo koy xëccoo, mooy Galatasaray ak Fenerbahçe. Galatasaray bu Mbaye Diagne ak Fenerbahçe bu kii di Mame Baba Thiam ñoo bëgg ki nga xamante ni mooy kii di Joher Khadim Rasoul. Moom nag défenseur la bi nga xamante ni mu ngi toll ci 25 ans. Yàggul dara la ñu daal di yëg ci li nga xamante ni mooy première division bu Turquie, muy Super League. Ren ji la ñu joué seen match, seen saison bu njëkk ci Super League bu Turquie. Jamono yi kii di xibaar fesal nañu ne ñaari club yi ñoo koy xëccoo, moom ki nga xamante ni mooy Joher Khadim Rasoul. Bu ngeen fàttale ko sax, ay fan ci ginnaaw képp dal dinañu def ay recrues yu am solo, ndax ki nga xamante ni mooy Mario Balotelli jamono yi foofu lay footballé, ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax kii di Younes Belhanda. Ñu ngi wéy daal di def ay recrues yu am solo ngir waajal seen bopp ci saison bi ñu dëkkmal. Waaye ànd ak loolu yëpp, seen défenseur bii nga xamante ni mooy Khadim Rasoul Joher, moom mën nañu ko ñàkk, ndax nekk na défenseur boo xamante ni ku am solo la, te ñaari club yi, comme ni leen ko waxee, ñu ngi koy xëccoo. Moom nag dese na benn atu contrat ak club boobu di Adana Demirspor. Moom nag ancien joueur ñii di waa Anderlecht la, jaar na club bu mel ni Anderlecht ci Belgique wala bokk l'Ukraine. Moom ki nga xamante ni mooy Khadim Rasoul nekk joueur bu am solo jamono yi di nekk ci diggante Fenerbahçe ak ñii di waa Galatasaray. Ki nga xamante ni mooy Habib Diallo, moom nekk attaquant international sénégalais, moom nag jamono yi dafa dal di marqué benn bii ci match yi nga xamante ni doxoon na seen diggante ak club bi nga xamante ni mooy Eintracht Francfort, di club bu allemand. Diggante Strasbourg la woon ak Eintracht Francfort bu ñii di waa Allemagne. Ki nga xamante ne mooy Habib Diallo moo dal di marqué benn bii bi nga xamante ni xew na ci match boobu, 82e minute ci la ko dal di dugal. Bu ngeen fàttale ko nag, ay fan ci ginnaaw képp ñi nga xamante ne ñoo di Strasbourg dal di signé ki nga xamante ne mooy Kevin Gameiro, nekk ancien attaquant bu Atlético de Madrid ak FC Séville wala sax Valence. Moom ki nga xamante ne mooy Kevin Gameiro moomule dal di signé ak club bi di Strasbourg. Waaye Habib Diallo moom loolu yëngalu ko, ndax kat dafa daal di marqué benn bii, te mel na ni jamono yi mu ngi waajal boppam bu baax a baax ci saison bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal ak club bi di Strasbourg. Moustapha Name moom itam lu ni mel la def, moom itam mu ngi ci pré-saison yi ak ñi di waa Paris FC wala sax boog Ligue 2, ndax Ligue 2 bu France moom tàmbali na. Jamono ñoom ñu ngi joué, Moustapha Name ak Paris FC, ñoom dañoo daal di dóor 4-0 la ñu daal di dóor Grenoble. Kii di Moustapha Name moo daal di marqué benn bi ci match boobule. Bitim réew, transfert, ki nga xamante ni mooy Clément Lenglet, nekk joueur FC Barcelone, moom kii di xibaar yi daal dinañuy fesal ne AS Roma bëgg nañu ko signé, ndax teg nañu 15 millions d'euros ci taabal ji ngir war a mën a signé ki nga xamante ni mooy Clément Lenglet, nekk international français. Kii di xibaar yi fesal nañu ne Barcelone moom duñu sax bañ li nga xamante ni mooy kii di Lenglet daal di bàyyi club bi, ñoom pare nañu koo jaay sax. Xanaa kay njëg gi kay mooy li nga xamante ni xëy na mooy indi wuute bi, ndax ñoom ñu ngi ciy xaar lu toll ci 25 millions d'euros, ñoom waa Barcelone. Waaye AS Roma nag bu kii di José Mourinho, ñoom 15 millions d'euros la ñu daal di teg ci taabal ji ngir war a mën a signé kii di Clément Lenglet. Real Madrid ñoom tey ji dañoo daal di jouer seen match bu njëkk ci li nga xamante ni mooy pré-saison bi, wala boog match bi nga xamante ni daal dinañu ko jouer ci biti publiquement. Tey jii ñi nga xamante ne di Real dañoo daal di ñàkk, ndax dañu leen dóor ñi di waa Rangers. Rangers bu ki nga xamante ne mooy Steven Gerrard moo leen dal di mbuqi 2 bal ci 1. Comme ñoom waa Real dañoo demoon Écosse dal di fay jëlee défaite 2 bal ci 1. Real nag moo njëkk a marqué, ndax ki nga xamante ni mooy Rodrigo moo njëkk a dugal ci huitième minute. Waaye nag dal di dominer li nga xamante ne mooy position bu baax a baax ci match boobu. Waaye nag bi ñëwee ci deuxième mi-temps bi, ñi nga xamante ne ñoo di Rangers, mooy Rangers Glasgow, dal di ñëw égaliser, naka noonu dal di dugalaat beneen, dal di marqué, gagné li nga xamante ni mooy match boobule. Real nag donte ne joueurs yi nga xamante ne ñu ngi doon jouer ci Europe bi ak Copa América bi yëpp dellu seeguñu ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci olympique bi ci jamono yi. Waaye nag am na quelque ci ay joueurs yi nga xamante ne jamono ñu ngi fa te joué nañu. Bokk na ci ki nga xamante ne mooy seen capitaine bii nga xamante ne mooy Marcelo, wala ku ci mel ni Isco wala Martin Odegaard. Odegaard sax def match bu rëy, ndax moom moo joxe li nga xamante ne mooy bii bi nga xamante ni kii di Rodrigo dal ni koy dugal. Luka Jovic moo noon attaque point bi, waaye nag moom itam dañu ko dal di génne gannaaw bi nga xamee ne kat deful fa lu am solo. Waaye ak lu mën a xew, Real Madrid daal la ñu dóor, donte ne am na joueurs yu bari yoo xamante ni manqué nañu, dóor nañu leen daal 2 bal ci 1, mu nekk défaite bu njëkk bi nga xamante ni kii di Carlo Ancelotti dal dina koy am. Ci Real googu la ñuy des, ki nga xamante ni nag mooy Vinicius Junior ak ki nga xamante ni mooy Gareth Bale, amaan na kenn ci ñoom dina dal di génn club boobu di Real Madrid bu dee mbir mi saafarawul, ndax kat jàpp nañu ne ki nga xamante ni mooy Vinicius Junior daal dinay def 3 at foofu nga xamante ni mooy Real Madrid.
Te war na mën a am li nga xamante ni mooy double nationalité, maanaam passeport li nga xamante ni mooy Union européenne. Bu ko amul, du mën a des foofu nga xamante ne mooy Real, wala boo kii di Bale dina delluwaat fa mu jógee. Ndax kat ñii di waa Brit, ñii di tuddee British yi, mooy Grande-Bretagne, kii di Gareth Bale nga xamante ne Pays de Galles foofu la jógee, moom jamono yi ñoom bokkatul ci li nga xamante ni moom la ñuy tuddee Union européenne. Te club bu nekk foofu la ci Espagne, ñetti joueur képp la ñu la may yoo xamante ni amuñu passeport Union européenne. Te jamono Real Madrid, ku ci mel ni Vinicius Junior, moom ku ne xam ne ne brésilien la, amagul passeport Union européenne. Naka noonu Rodrigo ak Eder Militao, ñoom ñett ñoo fa nekkoon. Kon ki nga xamante ni mooy Bale, bu ci doolee ko day nekk ñeent, ndax ñoom waa Angleterre ak ay dëkkandoom dañoo dal di woon génn ci li nga xamante ni mooy Union européenne. Kon Bale dafa am pour génn Real, wala boog kii di Vinicius dem feneen, wala boog mu jot sax ci passeport bi nga xamante ni moom daal dina ko woon demande te jotagul ci, te jàpp nañu ne amaana dina ci jot. Bu dee jot na ci daal, ñoom ñëpp dinañu bokk des Real. Waaye bu dee ne saison bi dal na door te kii di Vinicius jotul li nga xamante ne mooy passeport boobule, amaana Real Madrid dinañu sacrifier kenn ci ñooñu nga xamante ni amaguñu ay passeport Union européenne.